Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nu dugg ci xibaar yi benneetu yi nga xam ne mi ngi xew. Jasiratu Simini mooy jasiratul afaa'i. Jasiratul afaa'i moo di île de serpent. Île de serpent mooy dunab jaan ya. Ni mu amee fii ci Sénégal île de serpent, boo demee ci Barul Aswad dafa am dak île bu ñuy wax île de serpent. Ñu di ko wax ci langue Ukraine jasiratu Simini. Jasiratu Simini nag ab place la boo xam ne nit ñi dañ fa daan dem comme ay tourisme, waaye nekkuloon ab dëkk boo xam ne ay nit dafa dëkk. Dafa am 13 soldaar yoo xam ne ci Ukraine la ñu bokk, ñoom ñoo féete woon ci jasiratu Simini, ñoo ko doon garde. Bii ci guddi nag la Russie dikk foofa ki gaal ki seeni kënu xeex ak ñoom, ñu fatalanteeg ñoom ba ñu rey leen ba ñu jeex. Russie jël jasiratu Simini. Loolu benn xibaar la bu ñu leen indil. Du maanaam li wër Ukraine daal te Ukraine ilifoon ko comme ay Gorée, ay nangam nangam di lu yi demee noonu, ci la xibaar yi ëppee tey. Jasiratu Simini daal gars yi Russie jël na ko ci Ukraine. Biig ci guddi lañ ko songu, waaye 13 soldaar rek lañ fa fekkoon ñoo ko doon garde, ñu xeex ak ñoom ba ñu rey leen ñoom ñëpp, door a jël île ba.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñuy topp ci Ahlul Bayt TV ci xibaar yi ak yenn information yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale ci biir. Di leen am benn yëgle buñ ciy def rek ci képp koo xam ne bëgg ngaa topp xibaar yi, am na lien bu ñuy def ci suufu vidéo bi, nañuy cliquer foofu, foofu la ñuy dugal xibaar yi incha allah. Waaw, dafa am quelque lu ñuy régler ci chaîne bi rek, moo tax ñuy bëgg di dugal foofu xibaar yi, mooy chaîne Wergu Yaram TV incha allah. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp Ahlul Bayt TV. Jërë ngeen jëf.